Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki soppe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax beneen yoon, di ñëw rek ci téere bi nga xam ne moom lañ fi daan fekk ak yéen, muy su'aal asila wa ujuba li Seydina al Faqih, laaj ak tontu bi nga xam ne Seydina al Faqih mi ngi ko doon def ci tariqa Sayyidi wa Mawlaaya Ahmad At-Tijani radiyallahu taala anhu. Laaj biñ tolloon nag mooy laaj ak 25, 25 su'aal. Lan la laaj? Dafa ne: maa xukmu man tayammama li subhi aw il asr awwal al waqti, hal yatayammamu lil wirdi am yuaxiru xatta yayasa min al maai? Lan mooy atteb koo xam ne dafa tiim pour julli suba wala julli tàkkusaan ci njëlbéen ak waxtu? Dégg nga ko, ndax dafay tiimal wirde wam war a def ca tàkkusaan sa, wala wirde wam war a def sa suba sa, ca suba sa ba ca mujj ak waxtu wa? Bu demee bam óor ko ne fi ne naagu na pour am ndox, mu wirde ak tiim booba, wala nan lay def? Ñu ne Seydina al Faqih ne aljawaab, mu ne in raja, bu yaakaaree almaa a ndox fil waxtu, ci waxtu wo, fekk waxtu wa génnagut, yatayammamu li salaati, yatayammamu li salaati, na tiim ngir julli, li diiqi waqtiha, ngir xatak waxtu julli wi, waaye wa axara, mu taaxerlu, mu xaaral al wirda, wirda wa, ila an yajidal ma, ba mu am ndox. Wa illa, bu fekkee amul ndox nag, ba mu xam ne fi mu ne amul ndox, boobaa yatayammama lil wirdi aydan, mu tiim ngir wirda. Qaala fi l iraa, mu ne wax nañ ci téere bi ñuy wax al iraa, mu ne fa in ixtalama, ndem gént na, wa taadara, mu ngantlu alxuslu sangaay, maanaam bu fekkee dafa gént ba pare mu am ngantal sangu, tayammama li salaati, na tiimal julli ga, li diq waxtiha, ngir xat ak waxtu julli wa, wa axaral wirda, mu xaar wirde wi moom, wal wazifata, ak wazifa wi, lil xusli, ci ngantam googu mën a dañ ba mën a sangu, su boobaa mu door di wirde wala mu wazifa. Wa in taaddara, bu fekkee ngant lu na nag carrément, mu am ngant ci loolu ne carrément mënta sangu, mënta jàpp, bu boobaa mu am problème, tayammama, na tiimal ñaar yëpp. Boobu mooy laajal 25. Su'aal 26, muy 26. Maa xukmu man dakara bi subhatin naqisatin yawman aw akthara walam yaarif muddata naqsi? Hee, loolu day wirdakat yu bëri xam naa ne nekk na seen xel pour ñu laajte ko te laajte guñ ko. Lan mooy atteb ki nga xam ne dafay wirde ci kurus gu wàññeeku, kurus goo xam ne matut te moom, wala kurus goo xam ne dafa ëpp te moom xamut ne kurus gi dafa ëpp wala dafa wàññeeku? Léegi nag su ko xamee, lan mooy atteb? Mu ne aljawaabu, tontu li. Qaala fi l iraa, wax nañ ci téere bi ñuy wax iraa. Su'aal taasi wal ishrin, 29. Mu ne maa xukmu lmasbuuq fi lhaylalati ida wajadahum fi dikri allahu allahu allah allah? Xam nga fii sax jàngal na la leneen, wane ne am na ñoo xam bu ñu xadara yi, comme suñu mbokk ci aw ni allah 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 allah, loolu xadara la. Xam boo demee ci fu mel ni Maghrib, Maroc, ci yenn dëkk yi, Tunisie, da nga fekk ñoo xam ne allah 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 allah, ñu ne xadara, dégg nga ko. Waaye nag xam ngeen li gën a am xorom, gën a neex, mooy laa ilaha illa la laa ilaha, dafa macha allah. Waaw, donte yooyu yëpp xadara la nag. Waaw, man day man li ma waaw. Mu ne lan mooy atteeb? Mu ne hal yadxulu maahum am yaati bi ma sabaquuhu? Mu ne lan mooy atteeb ki ñu raw ci zikri juma?
Bu fekkee dafa fekk gaaya tàmbali nañ ba dugg ca Allah Allah, dégg nga ko, comme yooyu ndeysaan. Te Allah Allah yooyu boo déggee rythme ñëpp àndale ko, dafay yàlla lool ndeysaan. Mu ne ndax dafay ñëw rek directement dugg ca Allah Allah fekk leen ca ñoom, wala boog dafay indi liñ ko rawee, tàmbali a'uuzu billahi min shaytaani bismillahi rahmaani rahim astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa, ñetti salaatul fatih ba pare doo di ñëw. Aljawaab tontu. Mu ne bal yadxulu maahum haysuma wajadahum, dafay ñëw rek direct fam leen fekk. Xam nga lii sax am na ñu am na ci fiqhu tariqa ñu si ute. Lii may wax nii am na ñu si ute. Am na ñoo xam ne déedéet, bu dee wasifa la boo egsee da ngay dal fañ tàmbalee a'uuzu billahi min shaytaani bismillahi rahmaani rahim. Am na ñu wax loolu. Su'aal 33, 33. Maa xukmu man daxala fi lwazifati wa lam yusalli al-asra wa daxalat jamaatan qaamu as-salaata, hal yaqta'u wa yusalli maahum am maada? Lan mooy atteeb ku dugg ci wazifa te julli tàkkusaan? Bi mu commencé wazifaam rek am mbooloo mu dugg si rek taxawal julli, ndax dafay dagg wirdaam wa julli ànd ak gaay wala nan lay def? Al jawaabu tontu. Qaala fi l iraa, wax nañ ci iraa ne wa in kunta masbuqan, bu dee dañ laa raw fi l wazifati ci wazifa, wa daxalat maahum, dégg nga, nga dugg ànd ak ñoom, summa jaat jamaatun, mbooloo ñëw, wa anta lam tusalli l asra, te yow julli woo tàkkusaan, fa allim wa salli maahum, dégg nga ko, mandargaalal loolu, dégg nga ko, teg ko foofu nga julli ànd ak gaay, su marja ila al wazifati, topp nga dellu ca wadifa, fa ida faragu min al wadifati, su gaa yi paree ca wadifa, fati awalan bi ma faataka, nga indi lañ la raw ba pare, wastal wadifati, ci digg wadifa, su marja, topp nga dellu li ma subiqat bihi awalan, maanaam la nga bàyyi woon diggante bi nga bàyyee dem di julli lañ la rawee digg booba, loolu ngay njëkk indi fay ko, topp nga indi awalan kama sabaqa, comme nañ la jiitu woon nga door di ko fay. Kon yow boobaa ñaari fay ngay fay gannaaw boo jullee ba pare. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy laaju 33 bi. 34, su'aalun: hal yajuuzu liman yadkuru alwazifata aw alwird an yashraba ida kaana almaau maahu, yaani xaadiran? Mu ne ndax dagan na ki nekk di wazifa wala muy wirda mu naan bu fekkee ndox a ngi dend ak moom? Tontu. Qaala fi l iraa, wax nañ ci iraa ne wa batala al wirdu wa huwa, te moom nag a'zamu musibatin, moo gën a màgg ci musiba, dégg nga ko, ilax al iraa moo wax loolu. Kon nag taalibe bi yow lay Seydil Faqih di wax, mu ne falee shahid na nga góorgóorlu, falee shahid na góorgóorlu al aamilu, liggéeykat bi, wal muwaddafu ak missionnaire bi, wal yazkur bi ma amkanahu, nay zikkar jumaa ajjuma la ko jàppandi rek, dégg nga ko. War rujuliyatu, maanaam dox ak sa tànk yi. Rujuliya mooy utiliser sa tànk yi pour dem ca xadarakaay ba. Min alaamati rafil himmati, ci mandarga yëkkati sa yitte la bokk. Waaye xam nga ne Seydil Faqih joxul la benn ngant pour ngay tënku ci liggéey bay ñàkk xadara ji, joxul la ci benn ngant, parce que yaa dem jox laaji tarixa bi, ñu laaj la, wax la charta yi nga nangu. Waaw, gannaaw bu ñu la waxee charta yi nag, nga toog naan sama liggéey bi moo tax mënatumaa xadara jeeg, lii moo tax mënumaa dem ak laa moo tax mënumaa dem, kooku yow la concerné, la la cay dal yow la. Waaye al uzru laa yaduumu wala yaumu qabilatan, loolu la Cheikh Ibrahima Niass waxoon, dégg nga ko, ngant du daj te du mat, dégg nga ko, aw xeet, dégg nga. Kon la ngay signé na nga ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Ñu ñëw ci beneen laaj bi nga xam ne moom mooy laaju 38, incha Allah. Su'aal 38, 38. Mu ne maa xukmu man dakara maa alfuqara aqalla min 1000 laa ilaha illa Allah, hal yaktafi bima dakarahu maa aljamaati aw yukammilu al adad? Lan mooy atteeb koo xam ne dafa zikkar ànd ak mbokki taalibe yi laa ilaha illa Allah lu gën a néew 1000? Xam nga xadaratu jumaa, Cheikh daf ne ki ngay def na def 1000 wala lu ko ëpp, wax na ba 1600, wax na ba 1000, dégg nga ko, ak 200 ak yooyu. Ndax loolu mu zikkar ak mbokki taalibe yi noonu doy na ko, wala dafay eggale lim bi 1000 moom?
Tontu li mu ne man kaana masbuqan, képp ku ñu raw, wa faatahu lfuqara, mbokki taalibe yi raw ko, bi cheyin min alhaylalati, ci dara ci zikaru jumaa, yadxulu maahum, na dugg ànd ak ñoom, wa yukammilu maahum, mu mottali xadara ba ànd ak ñoom. Fa ida faragu, bu gaañi pare, maal xurubi, ànd ak soog jant gi, fekk jant bi sona, iktafa bi ma dakarahu maahum, na ko doy lam zikar ànd ak gaañi, donte matut 1000. Wa in baqiyal waxtu, bu dee waxtu wi nag jeexagut, timis jotagut, kammala maltazamahu, dégg nga ko, na eggale la ko lam taqoo, maanaa 1000 ya, aw kammala alfan, na eggale lam mën a eggale, aw kammala alfan, wala mu eggale ko 1000, wala aqall min al alf, bu mu def lu gën a néew 1000, ndem am na time ba. Bu fekkee nag time bi xaju ci, time bi xaju ci, loolu moom ñëpp xam nañ ko, ndax xadara moom bu timis jeexee rek jeex na. Laaj ak 30. Su'aal 42, laaj ak 42. Hal yajuuzu lil faqiri an yurafiqa ahadan li ziyarati ahadi al awliyaai hayyan aw mayitan wala yanwi tabarruk wala istimdaad, wa innama yurafiqu saahibuhu tatyiban li nafsihi? Hada lafzu su'aal. Ndax dagan na ci taalibe mu ànd ak kudu taalibe ngir ziyaara ji benn waliyu, moo xam waliyu ba dafay dund wala dafa dee, waaye nag kii ànd ak xaritam boobu noonu éenewut barkelu, éenewut tëbbu, waaye dafa ànd ak moom rek ngir lan? Teeyu bakkanu taalib mbokkam moomu nga xam ne xaritam la rek, maanaam lu gërëm loo xaritam boobu noonu rek moo tax mu ànd ak moom. Waaw, loolu rek comme, waaw, loolu laa ko mën a waxee daal. Comme yow bu màggal jotee, sa mbokki murid yi nga xam ne yaay dëkk ak ñoom, am ñoom kóole, ñu ne la nañ dem màggali, nga ànd ak ñoom ngir dem, demoo pour màggal, demoo pour kii, waaye da nga dem pour fekkee la ji rek sa mbokki taalibe yu mel noonu. Sëriñ faqir lan la tontu? Moom daf ne laa yajuuzu lil faqiri an yazura ahadan min al awliyaa, laa yajuuzu, daganut, lil faqiri, ci taalibe, an yazura ahadan, mu ziyaare ji kenn, min al awliyaa, ci wali yi, axyaan, moo xam yi dund la, wala amwaatan, du caagin way dee. Wa illa inqataa xabluhu, su ko defee rek buumam gi dana dagg, maa cheikh yi, ak sëriñam. Waaw, inna salaamata, naka jàmm, fi saaxili, mi ngi ci espace, maanaam may leen distance. Wa man zahaba ila ahadin, ku dem ci kenn, wa daxala fi nadrihi, mu dugg ci dingréem, ci place am, wala azzaraa, mu gis mbayte. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Saloum, maa ngi lay ziar bu baax. Dégg naa sa tontu gi sa diggante Farba, xam naa duma ci dugg. Macha Allah. Cheikh Saloum, jaamu Yàlla xamut daraja. Jaamu Yàlla ay sartaam xamut daraja. Lim tënk mooy man wala tële. Waaw, waaye jaamu Yàlla xàmmewut daraja, ndax sëriñ bu jaamu Yàlla defut ngay sëriñ, sëriñ ñëpp seytaane nga. Bu la jaamu Yàlla defee ngay sëriñ nag, nga dem ba nekk sëriñ di ko doxadal keneen nga. Moo tax jaamu Yàlla xamut daraja. Soo ko xamutoon nag, nga dem ba xam ko, lañ la wax ca gannaaw ci fële rek moom la lay waxaat, mooy ni la la gën a jege ngay fay, te xam ne loolu du lu war. Mbir yi daal mu ngi noonu, ndax su fekkee ne julli dañ ne la soo kabere nga jàng, xam nga bu dee julli yellu la, waxuñ ci kaw, bu imaam di jàng yow tam sopp nañ nga jàng, yaa ngi dégg? Demet waxuma laa ne bu dee yow kenn la. Léegi imaginal kii julli, ñu ne ko julli gi ci kaw nga ko war a wax, moom mu kabaar ba pare ne daf koy wax ci xelam. Xam nga loolu xeluwul. Voilà, moo tax daal mbir yi moom nga ciy ne rek wala nga ñàkk cee ne. Saloum, waaw, dëgg la. Moo tax yenn yi bu ma koy wax da ngay dégg ma ne wuute am na ci, ndax boo demee ci fiqhu tariqa, téere bi Baay Ñas mujj a bind, téere bu ndaw boobu noonu, danga ci fekk mu ne am na sax Ci magi tarixa bi ñoo xam ne wax nañ ne lim bi 313 baax na. Yaa ngi dégg? Am na ñeneen ñoo xam ne dañ ne lim biñ ne 1000, kenn ki am ngàntal dem ca mbooloo ma moom lañ ci tënk, waaye bu dee mbooloo la lu ñu am baax na. Waaw, ñeneen ñi ne déedéet, bu dee kenn la, bu dee mbooloo la, liñ la wax mooy ne lum tuuti tuuti na nga toog une heure de temps, saa falakiya wala aqalla minha, loolu la ko waxee woon, saa falakiya wala aqalla minha, nga toog une heure de temps, bul toog lu ko gën a néew, wala nga def 1000 nga wala lu ko ëpp. Yaa ngi dégg? Léegi nag lim boobu noonu du shurut, du charte sixa, chartal kamal la. Maanaa li ma bëgg wax mooy du ne boo ko amul rek sa xadara baaxut. Waaw, nekkul loolu, nekkul ne boo ko amul rek, waaw, boo ko amul rek sa kii baaxut, déedéet, du loolu. Moo tax loolu tam dafa baax a leeral pour kii déglu xam ne góorgóorlu pour am ko baax na lool, waaye nekkul ne boo ko amul baaxul. Moo tax waa ji sax wax na la ci biir ne la soo ko amul te timis jot na tey, doy la li nga fekk gaa yi def nga am ko, waaye di profité ne na nga ko eggale ci diggante biñ paree ak bi ñuy fas timis gi yu mel noonu ba mu lay fitnaal. Macha Allah, du ko waaw, mu ngi noonu. Déedéet, maqasid yooyu yàqul ci wirde dara, mustahab la rek. Waaw, maqasid yooyu yàqul ci wirde dara, ku ko ci mënu tim macha Allah duñ la ko laaj, duñ la ko yàq. Waaw, def ko yokk ak mbaax la, waaye ñàkk koo def dara nekku ci. Waaw, maqasid yooyu noonu la mel. Waaw, ku ko ci mënut tam kenn du la condamné ci dara, wax dëgg Yàlla, donte nag jar naa gëstu ba man ko. Aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ibrahim Niass, ñoo ngi lay ziyaare bu baax, macha Allah, di wax ne jiital wirde dafa wér ci tarixa bi, ndax danañ wax ne jaamu Yàlla ak guddi du bokk ak mukk jaamu Yàlla ak suba. Moo tax boo déggee ñu ne wirde du wér lu du wirde woo du wér lu du ci ginnaaw julli, mooy koo xam ne daf koy ada, maanaam daf koy joox, nekkul ne daf koy jiital, ndax joox ci waxtu wa dafa am waxtu wi ñu la ne mooy waxtu julli wa, mooy waxtu wirde wa, moom lañ la wax ne wirde du ca wér, maanaam xaar ba suba jot, heure julli jot, ngeen xaar ma wirde ba pare dootu julli, loolu lañ la wax ne du mën a wér. Waaw, su ko defee su boobaa wirdewu guddi moom, jiital wirde guddi moom lu baax la, tey tarixa bi ñëpp bokk nañ ci dëppoo, mën naa nekk. Waaw, loolu lu mën a nekk la. Waaw, jiital wirdaw ngoon am nañu ci def ruxsatu ci yombal ne su fekkee ne wóor na la ne ba ngay jiital wirda ca guddi ga, suba doo fi nekkaat ba bis bi jeex, yaani ba muxtaaram wirda tàkkusaan gi jeex ak daruri yum, dégg ko, doo amaat jot, yaa ngi ci leneen loo xam ne ngàntal shariatu la, boobu dañ la may nga jiitalaale ko ci guddi gi. Waaye su fekkee ne comme ku jàngi la, dana wàcc di, waaw, dina wàcc. Bu fekkee da nga wàcc waxtu wasifa, boo fekkee gaañi di wasifa ci mbooloo, nga mën a teew ci mbooloo mi, bokkal ci wasifa mbooloo mi, loolu leeral nañ ko fi. Wasifa mbooloo mi jeexee nga fay sa wirde yi nga leboon ci ngoon gi. Su fekkee ne duut wasifa mbooloo, yow li la war mooy nga wirde, parce que wirde bi dafa am heure, te wasifa bi foo ko defee ci, foo ko def ci bis bi baax na, nga wirde sa wirdaaw ngoon ba pare, soo paree nga jox sa wasifa yi nga xamante ne ni moom ci waxtu woowu ngeen nekk. Loolu la. Waaw, su fekkee ne wóor na la da ngaa jàngi rek te da ngay wàcc, loolu wirdaa ngoon moom jërti jiital, parce que wirdaa ngoon boo ko waree jiital, loolu ngant lu sévère, ngant loo xam ne journée bi yëpp doo ci am jot, moom mooy war a tax nga jiital ko ci dégg-dégg yenn faqih yi. Yal na Yàlla may dégg ak topp.
Maqasid yi ci wird lazim dañ ci daje yu uute, waaye bi ci gën a gudd bii la, bii moom dafa xaw a gudd, mooy allahu alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad jaa rusulu rabbina bilhaq alhamdulillahi alladi jaalana muslimina allahumma tawaffani muslimina la mubaddilina wala mughayirina birahmatika ya arhamar rahimin rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim Rabbi ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jazallahu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bima huwa ahluhu. Allahumma ajzi anna cheikhana wa sayyidina Abul Abbas Ahmad At-Tijani radiyallahu anhu afdala ma jazayta bihi cheikhan an muridihi, wajzi anna muqaddamihi wa jamia cheikhina wa ixwanina xayran. Allahumma ardihim wa ardi anna bijaahihim indaka ridan la suxta ba'daha abadan. A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nga jàng Fatiha ba mu jeex, dégg nga ko. Ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa a'zama ajran wa astaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Allahumma labbayk allahumma rabbi wa sa'dayk. Nga daal di tàmbali sa wérd boobu. Man fekk naa ko ci kanaas boo xam ne Seydi Ali Cissé moo ko bind ci loxoom. Wasifa bi maa ngi koy indi léegi insha allahu taala. Lan la wax? Dafa ne alhamdulillahi alladi, alhamdulillahi, dafa ne alhamdulillahi, mboolem façon yi sant, xaaji sant lillah, alhamdu, mboolem xaaji sant lillahi sax la ñeel Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne hadaana li hada, moo ñu jagleel lii. Hadaana moo ñu gindi la, waaye lim ci jublu rek mooy moo ñu jagleel lii. Wa ma kunna linahtadiya, ñun nekkuñu woon ñu ko jagoo, lawla an hadaana Allah, bu ñu ko Yàlla jagleelu toon. Waaw, duñ ko doon gis bu ñu ko Yàlla indi lu toon. Laqad jaat, wàcc na, rusulu rabbina, yonantu sunu borom yim ebal, bil xaqi, ci dëgg ñoom ñëpp. Mu teg ci ne alhamdulillahi, mboolem xaaji sant aji sax la ñeel Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne jaalana muslimina, moo ñu def jullit. Nga ñaan allahuma tawaffani muslimin, Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ma, nga rey ma ci njullit. Laa mubaddilina, bu ma nattoo ma soppi dara, wala muxayirin, maanaam soppi mooy ba diine dem ci leneen, wala muxayirina, wala may changer ci biir diine. Bi rahmatika, ci sa yërmande, ya arhamar rahimin, yow mi yërëm yërëmekat yëpp, yow mi gën a mën a yërëme ci yërëmekat yi. Rabbana, yow sunu borom, taqabbal minna, nangul ñu, innaka anta samiul alim, yow mii de yow yaa aji dégg ji lépp lu gaa ñu wax, yaa xam lépp lu ñuy xalaat. Wa tub, nangul tuub, alayna, fi ñun, innaka yow, anta yow, tawaabu, yaa nangu waa kon tuubi, rahim, yaa yërëmaa kon. Rabbi xfir li, Yàlla yàlla nga ma jéggal, wali walidayya, ak sumay way jur, warhamhuma, yërëm leen, kama rabbayaani, comme niñ ma yaree ñoom, bañ may yar yërëm ma, saxiran, may xale bu ndaw. Jazallahu, yal na Yàlla fayal ñu, anna, jazallahu anna, yal na Yàlla fayal ñu, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad, bi maa ci loo xam ne huwa moom ahluhu, eyoo na ko. Yonentu lépp lim eyoo rek yal na ko Yàlla jox. Allahuma, yow borom tur yu sell ak mala yu rafet yi, ajzi anna cheikhana, fayal ñu suñ sëriñ, wa sayyidina, sunu sang bi, Abal Abbas. Wazifa wi daf ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, laqad jaa rusulu rabbina bilhaq, alhamdulillahi alladi ahsana kulla shay'in xalqahu wa badaa xalqa al insani min tin, summa jacala naslahu min sulalatin min maa'in mahin, summa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuxi wa jacala lakum alsam'a wal absaara wal afidata qalilan ma tashkurun. Qul illahumma malika almulki tuuti almulka man tashaa wa tanzi'u almulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa biyadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jazallahu anna sayyidina wa mawlana Muhammadan Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bima huwa ahluhu. Allahumma ajzi anna cheikhana wa sayyidina wa mawlana Ahmad ibn Muhammadin Attijani radiyallahu anhu afdala ma jazita bihi cheikhan an muridihi, wajzi anna wa an muqaddimihi wa jamii ashyakhina wa ikhwanina khayran. Allahumma ardihim wa ardi anna bijaahihim indaka ridan la suxta ba'dahu abadan. Ya muqallib alqulubi thabbit qalbi ala al-imani innaka ala kulli shay'in qadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Nga def a'uudu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, dugg ci sa wasifa boobu. Moom tam ñoom nii ñii laa fekkandoor ci kanaal boo xam ne Seydi Ali moo ko bind. Lan la wax? Daf ne alhamdulillahi, mbooleem xaaji cant yi ay sax la ñeel Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne hadaana, moo ñu jagleel, li hada, ci lii moo ñu ko woon. Wa maa kunna, nekkuñu woon, li nahtadiya, doon ko jagoo, lawla an hadaana Allah, bu ñu ko Yàlla jagleelu toon. Laqad jaat, wàcc na, rusulu rabbina, dikk na, rusulu rabbina, yonentu suñ. Waaw, beneen bi da ngay gis ne guddul sax. Allahuma inni nawaytu an ataqarraba ilayka bi tilawati hada alwird almubarak Xaalisan muxlisan lillahi billahi wa fillah bi niyati taabudi lillah, bi niyati taabudi lillah qaasidan li wajhika alkarimi. Waaw, qaasidan li wajhika alkarim moo njëkk. Xaalisan muxlisan lillahi billahi wa fillah bi niyati taabudi lillahi wa bi niyati taxassuni wa taxsin demet. Am na yoo xam ne daal guddut bii moo ci gën a gudd moom, macha allahu. Moo tax ma ne xaaral ma indi ko, su ko defee xëy na jamono dina dox, dañ mos a indi yi nga xam ne dana tane ci gàttaay ak yooyu. Yal na Yàlla dimbale ñu, may ñu dégg bu baax a baax a baax.